Maaleykum sama mbokk internet yi, je suis ravie de vous retrouver sur votre émission Rafet Taar. Tey nag ñoo ngi fii HLM Grand Yoff seet si Pino Fashion. Nañ dugg si biir xool Pino Fashion lan la ñuy jox tey. Mais amour, comme ni ma leen ko waxee sànq ba tey, tey ñoo ngi fii HLM Grand Yoff seet si ki ñuy naan Pino Fashion. Pino Fashion nag nekk xale boo xam ne xale bu am jom, am maanaa ci li muy liggéey. Donc bàyyi ko mu nuyoo téléspectateurs yi, ñu jàll si plateau bi.
Asalaamaaleykum àdduna bi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu internet yi CM7 yëpp, di leen wax ne maa ngi fi HLM Grand Yoff. Waaw, tey ñu seet si ma, am si kontaan ak mbégte bu am ba sekk nag. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi seetaan ñëpp.
Pino, tey question bu lay njëkk a laaj, bëggoon nañ xam tey kan moo nekk Pino Fashion.
Waaw, Pino moom yaakaar naa ni tey jii xam ko yomb na yombul, parce que nekk na ndaw loo xamante ni daf gëm boppam, am fu mu commencé, xam nga, am lu ko tax a jóg, am fu mu jugee. Waaw, jógee daara ja nag, nekkoon ndongo daara. Jàggul daara si la bàyyi jàng mi, arrêté jàng mi, dugg si ñaw, dugg si ñaw. Bu mu duggee si ñaw nag, Yàlla boole ko ay nit yu baax, ay atelier yu baax, mu jaar si ñoom. Xam nga, jàng fa métier bi. Ba Yàlla def métier bi ma mokk, si laa créé sama entreprise bopp, muy Pino Fashion en 2019, 26 mars 2019. Voilà, fa laa débuté.
Bëgg nañ la laaj aussi lan moo la gën a neex ci métier bi.
Waaw, bari na, bari na, parce que métier bi mu gën a neex, boole na ma ku ne si àddina bi. Xam nga, tax na ma xam ñoo xamante ni bu dul woon métier bi du ma ko xam. Waaw, ubbi na ma ay buntu yoo xamante ni tey jii maa ngi suma business yoo xamante ni métier bi moo ko may, bokk ci métier bi daal. Waaw, loolu daal moo gën a neex si métier bi.
Avant ngay dugg ci métier bi, da nga doon liggéey beneen liggéey wala?
Non, man moom Yàlla dogal na ni jàng Alxuraan rek laa def ak ñaw. Yàlla def na loolu quoi, du ma ci benn métier, jaar école, toog ma ci banc, defuma dara, métier bi laa xam. Parce que moom laa def ak ginnaaw bi ma sama ñaari waajur dugalee daara, ma jàng Alxuraan ba pare.
Tamit bëgg nañ la laaj ndax ci biir métier bi mës nga ci sponsorisé ci ay film wala série wala lu ci mel ni ay clip yooyu.
Waaw, si, bëri na, bëri na, bëri na ay clip yu participé ak série mu mel ni série Adja, Pod et Marichou, Karma, Aramet Thiaba. Waaw, ak yeneen série yoo xamante ni bientôt incha Allah dina daw. Bëri ngeen si teg seen bët incha Allah rabbi. Bëri na ay série yu participé daal ak ay clip yoo xamante ni, waaw, ak ay publicité yu bëri sax yoo xamante ni maa ko def Pino Fashion affaire yooyu noonu, waaw.
Bëggoon nañ xam aussi relation yi nga am ak yooyu célébrité, bëggoon nañ ci xam.
Waaw, relation yi moom jàmm ak salaam rek. Waaw, lu mel ni yenn si acteurs yi, actrices yi, surtout ñi nga xamante ni tey jii Yàlla dogal na may liggéey ak ñoom liggéey bu rafet. Waaw, ñu nekk sama nit tamit, nekk samay sœur, samay lépp, sama mbokk, sama am di jàmm. Dem naa ba tey jii, xam nga, ñëw boole wu ñu man ak ñoom, famille lañu man ak ñoom. Tey jii seq na loo xamante ni sax ñëw bi moo ñu boole woon, mais dem na ba dépassé loolu daal. Waaw, bëri na si ay actrices yoo xamante ni tey jii su ma lim du ma juum, rawatina nag waa Marodi.
Tey ban conseil ngay jox ak sa mbokku taalibe?
Waaw, ñu gëm seen bopp rek, gëm ne aar moom yaatu na quoi. Gëm seen bopp, bañ ku leen di utiliser seen moyen, xam nga, di war ne affaire bi ñoom dañ ko jàng ba mën ko. Kon tey jii jàng nañ ko ba mën ko, kenn waru leen ñëw, xam nga, di leen si imposer yenn yoo xamante ni naka su dul noonu. Ñu gëm seen bopp rek, gëm Yàlla, xam ne lépp Yàlla la. Waaw, gëm ne doomu aadama moom foo teg sa bët, ala kulli aal di nga fa yegg. Waaw, da koy gëm rek. Waaw, incha Allah moom bu ñu fa yegg force, kenn mënu dara.
D'accord. Bëgg nañ la laaj tamit ndax temps yii passé gisoon nañ fi Covid 19 bi ak mesures barrières yi. Temps moment yooyu nan nga ko daan dundee ak ndax liggéey bi doxoon na ou pas?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, li may wax rek, nit ki moom soo gëmee Yàlla, yaakaar naa lu ñëw rek day gëm ne loolu moo gën si yow. Waaw, kon tey métti woon na trop, métti woon na trop, si ñëpp la métti woon. Mais bon, ñu daal sant na si Yàlla bu baax a baax, parce que dëgg la, xam nga, lépp lu naan def avant Covid Bu Covid bi ñëwee ñu ko daan def. Am nañ sax ñu daan def mobile bi avant Covid bi ñëw. Kon boobu dañuy sant Yàlla bu baax a baax, gëm ne Yàlla moo ko andi woon. Xam nga, Yàlla leen gëm, Yàlla leen yaakaar. Yàlla moom moo ñu si suturaal bi nga xamante ni tey jii génn nañ si nii ak jàmm salaam, te amul loo xamante ni yàqal nañu ko daal. Wax dëgg Yàlla, yàqal nañu dara loo xamante ni.
Pino, ñu bëgg la laajaat encore, lan moo la gën a metti ci métier bi ak yan tolof tolof nga si am?
Waaw, métier bi moom daanaka mënu ma ne lii moom moo ci métti, parce que man lépp lu ñëw rek damay jàpp ne loolu Yàlla la quoi. Xam nga, muy lu neex, muy lu naqari. Waaw, bëri na ay tolof tolof yoo xamante ne mënul ñàkk, parce que àdduna moom nu la demee. Tolof tolof moom du la wàcc ba keroog, xam nga, suñu borom def lu gën. Waaw, moo tax toujours lu ñëw rek dañuy sant Yàlla, sant Yàlla, xam ne lii mbir suñu borom la. Waaw, moo ñu ko teg te ñu koy teggi. Mu ngi noonu.
Bëgg nañu xam aussi yan célébrité yi nga gën a génne sa mode, ndax gis nañu Pino li ngay solal bëri nañ torop, ñi ngay ñëw bëri nañ torop, te macha Allah fa tubaarkàlla. Bëgg nañ xam yan célébrité nga gën a solal.
Waaw, tey jii moom loolu yaakaar naa ni su ma doon détaillé fii nii, du ñu fi jógee.
Mais danga ciy expliquer tuuti rek.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Non, Yàlla moom dogal na lii moom, xam nga, Yàlla mooy boole ay nit ay nit quoi. Yàlla boole na ma ay nit ñoo xamante ne tey yaakaar naa ni su ma la ñawaloon loo xamante ni sax, xam nga, nice sax, bu soobee day nice. Xam nga, bari nañu tey jii su ma limee damay juum, mais rawatina ay acteur actrice Marodi yi de. Waaw, macha Allah, ñoom daal lu ma Yàlla gën a boole si côté boobu noonu.
Pino, comme ni ñu ko defee sànq ba tey, ñoo ngi ñëwaat ci beneen question, comme artiste wala actrice yi ngay solal, nan nga def ba xamante ak ñoom d'abord?
Waaw, ñu si bëri moom yaa ma gën a xam, sama xamante ne ñoom yaakaar naa ni mënu ma sax fàttaliku, parce que Yàlla moo ñu boole quoi. Des fois da ngay xamante ak nit, mu boole la ak nit, xam nga, mu ngay xamante ni di kii quoi, di demee nag saa su ne. Mais koo ci xamante daal dafa mel ni am koo lim, parce que ñoo ñëpp ay borom baax lañ, ñoom ñëpp tamit ñu ma jàppee comme seen frère, jàppee ni ma sax ne ay liggéey lañ seq daal, romb nañu foofu man ak ñoom. Yàlla moo ñu boole, xamante bi nag fu ne lay jigee, nit ak nit moo ñu boole wala kii moo ñu boole, ñu gisante foo xamante dañu soppante, xam nga, déggante ay numéro, jàppante, ñoo fay demee daal.
Bëgg nañu xam tamit ak sa liggéey Marodi, kan moo la boole ak ñoom?
Waaw, Marodi boobu yaakaar naa ni fu ma dugg Marodi, xam naa ni si MJ la jógee quoi, parce que MJ moom mosoon présenté waa yu baax. Yàgg na boobu nag amoon benn spectacle bu ñu doon def si loolu nga xamante ak waa ju baax. Waa ju baax nag, xam nga, loolu ma Marodi. Waaw, nag ma koy ñëwal si Adja bi. Yàlla def tamit, xam nga, un jour am benn gel boo xamante ni nekkoon na magazine Femme Africain. Maa moom ñu daan liggéey foofu noonu, mu boole ma benn actrice bu ñuy wax Penda si série Golden bi. Pour ñëwal Penda si laa ñëwal Penda. Léegi nag Penda boole ma ak benn assistante Diané, maa ngi koy nuyu bu baax, muy nit bu baax. Diané nag moo ma dugal fii Marodi ba tey jii nii, xam nga, may liggéey ak ñoom contrat ci yenn série yi daal, waaw.
Sànq ci sa biir wax dégg nañu Waaju Baax.
Waaju Baax nag, ñu bëgg a xam ban relation nga am ak Waaju Baax, ndax yaa ngi ko daan solal solal yu bëri.
Waaw, Waaju Baax moom yaakaar naa ni sama nit la quoi. Sama am di jàmm la, sama lépp la. Borom baax la nag, xam nga moom yaakaar naa ni solo taxul ñu jàppante. Maa moom sax na loo xamante ni moo raw ay tënee kii yooyu noonu. Waaw, muy nit ku baax nag, nit koo xamante ni lu mu am yéene ko doomu aadama yi, nit koo xam ne lu mu am bokk ak doomu aadama yi. Waaw, Waaju Baax da ngay jékki-jékki sax xam nga mu teral loo xamante ni yow fooyoo woon. Waaw, comme mun naa nit spécial la, dafa wuyoo turam daal. Waaju Baax bi ngay wooyee moom dafa nekk ci moom trop trop sax. Nit ku baax la. Waaw, nit gënu ko moom, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku mën a jàppal doomu aadama la, nit ku bëgg nit am. Mooy Waaju Baax, nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, moom yaakaar naa ne ànd bu mu ànd ak moom, xaw ma ci dara loo xamante ni dama ko geesu benn yoon. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la.
Bëgg nañ xam aussi ndax am nga relation ak waa bitim réew, ndax yaa ngi liggéey ak ñoom ou pas?
Waaw, bëri na. Peut-être may waxee nii, yaakaar naa ni extérieur bi laa gën a ëpp client comme Sénégal. Waaw, mënuma toog une semaine boo xamante ni xam nga ñëwaluma koo xamante ni extérieur la nekk, ñu xam ne muy Espagne wala France wala Allemagne wala yenn réew yu bari yoo xamante ni États-Unis, ku lim jum. Fi may wax yow ni sax mun naa ni maa ngi ñaari commande yoo xamante ni bitim réew la jëm. Waaw, ba tax na ñoom daal ñoom laa fi nekkal instant bi daal, parce que ñoom macha Allah. Waaw.
D'accord, bëgg nañ xam aussi ban pays ngay gën a ñëwal ci waa extérieur.
Waaw, États-Unis moom yaakaar naa ni sama tën li muy dugg foofu bari na trop. Waaw, États-Unis moom mënuma toog 15 jours boo xamante ni sama ñëw dem fa, dëgg Yàlla. Waaw, bëri naa fa ay ñoo xamante ni waaw mën leen jox ko daal.
Bëgg nañu xam ndax am nga jabar ou pas?
Non, amaguma jabar nag. Xëy na incha Allah bientôt du yàgg dara. Waaw, Yàlla dafay lu gën daal.
Ah, mais yaa ngi si.
Waaw, maa ngi ci. Bu sañoon sax suba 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 maa ngi takk jabar.
Ah, kii daa mel ni yàkkamti na ko de. Daa mel ni yàkkamti nga ko de.
Waaw, bien sûr, jabar moom lu gën la quoi. Lu baax la, yaakaar naa ne ku ko am ku ne doo ko rëcc. Parce que mooy suñu wareef daal.
Tey bëggoon nañu xam tamit kan ngay gën a solal Sénégal.
Man laa gën a solal Sénégal fii tey jii ci actrice yi wala?
Waa, ci actrice yi wala ci cérémonie yi, comme mariage wala baptême.
Waaw, man moom yaa ma gën a xam. Yaakaar naa ni mariage yi, anniversaire yi moom, waaw, lu mu ciy def moom macha Allah. Waaw, côté boobu daal yaakaar naa ni fa laa gën a mënee daal.
D'accord.
Est-ce que koor gi aussi tamit yaa ngi ciy liggéey?
Est-ce que koor gi tamit empêché wu la ngay liggéey?
Non, koor gi moom yaakaar naa ni dafa gën a yokk liggéey bi.
Daa mel ni dafa ragal koor de.
Non, tey jii soo xoolee koor gi arrangé nañu si benn, soo wooree tey jii da ngay toog si machine bi rek di ñëw, taalu taalu dagg ngay def, mais soo woorut yaa ngi ndékki, yaa ngi añ, xam nga, yaa ngi reer, yaa ngi def nii, mais koor gi yaakaar naa ni lépp lu ngay def guddi gi nga koy def. Waaw, kon koor gi si la liggéey bi gën a neex daal.
Ndax guddi bi moom guddi bi biir bi day fees.
Waaw.
Comme ni ma ko waxee sànq ba tey, comme que ñoo ngi ci koor gi, ñoo ngi lay laaj lan nga nar ci korité bi, ban mode nga ñu indi.
Waaw, di wax suñu client yi, clientèle yi, yaa ma gën a xam. Ñu xaar ñu rek xam ne Pino mi ngi ñëw ak affaire bu am doole, affaire bu riche incha Allah.
Ah, yaa wax loolu.
Si Korité bi incha Allah rabbi. Non, duñu may dara.
Ah.
Feebar bi saf sàpp mi ngi ñëw incha Allah.
Waa, baax na, kon ñu ngi koy xaar.
Waaw, nañ ko pare ñoom ñëpp daal. Waaw, incha Allah.
Kon ñu koy comme que yow ci lu fashion rek ngay dox, ñu ngi koy xaar.
Waaw, gis nga man moom yaa ma gën a xam, Faysal ci lay dox suba ngoon guddeeg bëccëg incha Allah.
Non, gis nañ loolu, gis nañ loolu. Man moom xam naa damay viré si moom. Man moom damay viré si moom incha allah.
Incha Allah.
Pino, bëggoon nañu xam tamit sa relation ak Pod.
Waaw, Pod moom nit ku baax la, nit koo xamante ni soo gisee rek xam nga xam ne gis nga nit ku baax, soo xamee ni dëgg dëgg dëgg, parce que man Pod mun naa ni wax 2018 la ma présenté Pod, weeru koor la woon sax xam nga, mais Pod jamono boobu avant boobu mu ma gis si série bi nii rek Pod et Marichou, mais dugguma woon noonu.
D'accord.
Mais ma gis Pod ñu présenté ma ko, mu nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku gëm boppam, nit ku gëm bëgg doomu aadama, nit koo xam ne yëgul boppam, nit koo xamante ni tey jii Dox ni muy doxee daal, ku gis sopp ko, bëgg ko, parce que dafa nekk nit koo xamante ni dafa oyof. Waaw, ba pare dëggu, gëm lu muy def, nekk nit ku baax, nit koo xamante ni tey jii waxuma la sax, xam nga, ngay liggéey ak moom, mais xamante ak moom rek te yokkute la. Waaw, di ko nuyu au passage, di wax ne xam nga muy loolu moom Yàlla def nañu, xam nga, showbiz bi mooy suñu idole. Ñun si moom lañuy rootee. Waaw, parce que nekk na nit koo xamante ni daal su ma wax si moom sax damay juum.
D'accord Pino, ndax parfois dañuy naan Pino ak Pod dañu nuroo, ndax dañ la koy wax yow?
Waaw, des fois moom vraiment ñu bëri dama koy wax sax, ñu bëri. Benn jour mën na ma arrivé, mën naa dugg si benn resto. Côté Almadies bi nii, xam nga, génn ànd sama benn copain bi ñu génn. Dañuy génn rek resto bi rek am ñaari gel yi ma daw, xam nga, Pot ma nii, pot pot pot, affaire yooyu noonu quoi.
Waaw.
Ma ne non.
Waaw.
Ma ne non, du pot affaire yooyu. Dañoo nuroo ak guddi bi nii, yaa ma gën a xam. Des fois ñu bëri damay génn naa ma pot pot affaire yooyu noonu, xam nga, dañoo nuroo pot affaire yooyu.
Waaw, da ngeen nuroo kay.
Ma xëy na lu mu nekk sama idole moo tax ma niroo moom, mais du dara, bokkuñu dara quoi, mooy loolu.
Tey ku bëggoon ñëw ci Pino Fashion, naka ngay def ba ñëw?
Waaw, Pino mi ngi Parcelles unité 4 avant cinéma bi. Soo fu ñëwee incha allah di fekk Pino. Soo ñëwee HLM Grand Yoff tamit di fekk Pino fii nii, pharmacie Aminata Kane, ñu jàkkaarloo waaw.
Ñu lay bàyyi nga joxe numéro téléphone bi tamit.
Waaw, numéro téléphone bi 77 la 891 53 86, 77 359 93 30.
Voilà, ñoo ngi nii sama gars yi, ku bëgg a ñëw ci Pino Fashion, jox na leen seen adresse, na ngeen daw si moom ndànk mu solal leen, ndax gis naa ni muy solal fashion na trop te mode korité bi ñëw na. Kon sama gars yi, ñëw leen daw si leen gaaw si moom, ku yeex nag ñàkk, yow a gën a xam. Comme rafet na sànq ba tey ñu ngi fii ak yow, vraiment kontaan nañu, plateau bi neex na trop, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur yi.
Waaw, di sant Yàlla rek, xam nga, sant Yàlla xamante ni tey jii moo ñu def tey jii ñuy toog di wax. Xam nga, mu kàttan nañu mën-mën bi gën a yokku. Kon boog ñu koy gën a sant bu baax a baax a baax, di julli sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur xamante ni tey jii gannaaw lépp lu ñu am ñoom la. Waaw, di leen sant yéen tamit xamante ni tey yéen a ñëw wane li nga xamante ni moom laa def. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Sama client nag A ba Z, ku lim da ngay juum, xam nga, rawatina ñi nga xamante ni tey jii ñoom laay seqal business, ñi may jàppale ñëpp daal. Du ma lim, du ma lim, Pino du lim, parce que Pino jiitu ñu ñi la, ñu ne si ginnaawam dañoo bari, ñi koy doole, ñi koy jàppale dañoo bari. Waaw, di leen présenté collection bi nga xamante ni moo leen di def muy Galima. Galima nag boo ko boolee ñaari tur yoo xamante ni nga def muy benn, muy Alima ak Jaara, ñi nga xamante ni tey jii sama collection bi mu mujjee génn ñu maa ko tuddee. Waaw, mu ngi noonu, yaa ma gën a xam. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ñëpp, waaw.
D'accord, ñoo la gën a kontaan. Sama gars yi, ñoo leen fi nekkaloon sànq ba tey, maa ngi leen di jox dig daje ba mercredi prochain incha allah. Comme ni ma leen ko waxee, rafet daal ci lu bees rek lay dox incha allah. Maa ngi leen di jox RV. Au revoir.
Ima.